Wax yi ñoo bëri, wax yi ñoo bëri rek, yaa ma gën a xam, mais lépp bàyyi naa lépp ci loxoy Yàlla. Peut-être Yàllaa ma may loolu.
Gërëm Pendo aussi, sama grande sœur, ñu bokk ndey ak baay. Mais moom mooy gën a sonn ci mbir bi. Fajar la, allo, yow yeewul, nangam ak nangam, ko wan nga lépp rek, parce que loolu mbokk moo koy lii ak ñoo xam ne dañoo suude ak tamit yar bi ñu yar ba ñëpp ñu mën nekk si jàmm.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yu Wassare Célébrité. Tey ñu indi leen ñaari xale jigéen yoo xam ne ràññeel leen leen bu baax ci wàllu réseaux sociaux yi, ndax seen taar, seen rafet, waaye jekk loolu. À chaque fois boo leen gisee ñu daal di reetaan, nga gis lumière buy génnee seen xar kanam. Kenn ki di wuyoo ci Yaa Awa Rasoul, nekk sénégalaise origine lébu, waaye nekk taalibe Seydina Limaamu Laay, xol bi fees dell ci Chérif Ousseynou Laay. Keneen ki di wuyoo Bébé Binta, moom tamit jekk loolu, rafet loolu, taar loolu, nekk femme sénégalaise, dëkk fële sa Kër Massar, nekk taalibe Sëñ Babacar Sy Yàlla xanwoo. Ñoom ñaar ñëpp di yëngu ci wàllu cinéma, maanaam nekk ay actrice, modèle, waaye business woman. Gën leen xamee nag ci wàllu showbiz, waaye tamit surtout seen réseaux sociaux yii de yoo xam ne ñoo ngi ciy fës bu baax a baax. Lu si mel ni Instagram, kii di Bébé Binta depuis 2019 la créé compte bile, mu toll nii 218 personnes ñoo ngi koy suivre. TikTok moom dépasse na 1 million de personnes, mu nekk lim bu bëri lool lool ci doomu Sénégal yi wala doomu Afrique wala ci àdduna bi yëpp ñu koy suivre. De même que Yaa Awa Rasoul, moom tamit novembre 2014 laa di créé lii di compte Instagram. Moom fu mu toll nii mu ngi ci 406 personnes yoo xam ne ñoom tamit ñoo ngi koy suivre. TikTok moom tamit dépasse na lii di 1 million de personnes yoo xam ne ñoo ngi koy suivre, waaye 13 millions de personnes yoo xam ne ñoo ngi aimé chaque fois buy génne ay vidéo wala ay images yoo xam ne moom koy publier ci compte TikTok. De même que Bébé Binta, 14 millions de personnes ñoom tamit ñu ngi aimé ay vidéo. Moo tax à chaque fois boo duggee lii di compte Instagram am wala compte TikTok am, mbooloo mu bëri di ko topp. Même du ñàkk des fois buñ defee interview wala génne ay vidéo, Sénégal yi am si ñoo xam ne ñoo di critiquer, waaye terewul benn yoon ñaari xale jigéen yii le, ñaari jàmbaar yii le, ñaari Amazone yii le bàyyiwuñ benn yoon. Moo tax fu mu toll nii ñoom ñaar ñëpp mën nañu wax ni ku nekk ibbi na sa yëfu bopp. Bébé Binta yàggul dara, moom tamit ibbi na lu naan Bébé Binta collection, maanaam lépp loo xam ne dina jaay ay yére ay moromam wala ay star yoo xam ne ñoo ngi fii Sénégal di ko mën di ko sol, di ko jëfandikoo. Yàggul dara gis nañ ay commandes yoo xam ne ñoo ngi jógee fii Sénégal dem si yeneen dëkk si mel ni Dubaï. Waaye kii tamit di Yaa Rasoul, moom tamit ibbi na moom tamit bitig boppam, tuddee ko Sexy Lady by Yaa Rasoul. Moom tamit di jaay ay yére yoo xam ne góor wala jigéen wala lépp loo xam ne rek nit moo koy jëfandikoo ak lu mënti doon pour taaral maanaam sa yaram wala taaral maanaam lépp loo xam ne bëgg nga nit ñi gis ko ci yow. Ñaari jàmbaar yii la à chaque fois tamit buñ génnee mu mel du leen tere dem benn yoon dile. Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Wassare Célébrité, di leen jox dig daje ci beneen jàmbaar ak wala beneen Amazone.